Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag damay wax ci ñi nga xamante ne dañuy añ ba pare, war a raxas seen ay ndab ba mu set, waaye toog ràcc di duul, bàyyi seen ndab yi fale, ginaar yaag muus yi, xar yi nekk ci ndab yi. Ay waay, jëm leen a civilisé, wala nga jël sa ligne wekk ka wekk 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 ay yére ba mu fees. Du ngeen jéem a civilisé, di rafetal kër yi, di ko taaral? Ah, balcon yi nag dañu ko wekka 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 wekk ay yére ba balcon yaa ngi jooy. Bàyyi leen tamit li ngeen di def. Bu ngeen añee ba pare, raxas seeni ndab ba mu set, nettoyer seen kër ba mu baax, doog a mun a toog ràcc di duul. Waaye añ ba pare, war a jug raxas say ndab, nekk fa di wax lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkul, jël lii ñu kër ga wekk ka wekka wekka wekk sagar morso bu nekk nga wekk ka fa, rafetul te jaaduwul. Dem jéem leen a civilisé, di setal kër yi, di ko taaral. Waaye yow boo sangoo ba génn, ah, nit ñi naan dangaa rafet, fekk yow sa biir kër ku fa dugg du bëgg a sax xool kër ga. Ndax lan? Ñu ngi ko wekka wekka wekk ay yére ba mu fees, potu sambur yeeg, satala yu tilim yeeg, ndab yu taq yeeg, yépp nekk ci biir kër gi. Du ngeen am jotu sax nekk raxas seen ndab yi, defar ba mu set. Waaye bu ñu añee ba pare, ñu nga bàyyi ndab ya, ginaar yaag, muus yaag, lépp di doxantu ci bool yi. Jëm leen a civilisé. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. Bu wax ji ñaawee nag, ngeen baal ma rek, waaye seen jikko rek laay wax de.